Leen ko ngeen abonné. Sonn naa, tëj nañ sama compte.
Man noonu la ma Yàlla bindee. Damaa feebar, Rama Meng mi di ñëw di ànd ak sunu waa kër, ñu di ma dugal ci oto, di ma yóbbu ci ay sëriñ, ci ay dëkk. Rama Meng ëmb ba diis, di ànd ak sunu waa kër, di jooy. Dégg naa ba sonn, bàyyi këram. Man moo tax lu mu dugal ma publier ko. Rama Meng dama koo jàpp te Yàlla rekk tax, barke Seydina Muhammad. Te waajal màggal gi ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Kër ga yaa koy meublé, yaay meublé lépp, lépp yaa koy meublé ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, parce que munuma la fay loo amut, ndax faaris nga, ndax sa yaay bi muy liggéey benn yaay liggéeyut. Yow nee naa dangaa yeew li kii góor gi Njaay way juddu suuf dafa judd ci lalu yaayam, alal ja maaseeg moom. Yow faale woo dara, ndax amuma yow loo amut. Barki Seydina Muhammad, nga doon jàmbaar, doon gaynde baax. Day ñëw tiim ma, dégg naa di jooy. Ñu ne ko yow lii ngay def baaxul, yaa ngi ëmb ba diis, tiim kii di jooy. Dégg naa mu ànd ak sama yaay, ànd ak sunu waa kër, ànd ak fu nekk mu yóbbu ma fa. Rama Meng, santal leen ma ko bu baax, ngeen gërëmal ma ko. Li ya tax ma jàpp ko, moo tax lu ma dugal ma publier ko. Barki Seydina Muhammad, ndax nit ci moment yi difficile yi ngay nekk ci ngay xamee kan mooy sa nit. Sa moment yi difficile yi ngay nekk ci ngay xamee kan moo la bëgg. Ci moment yi difficile yi nga nekk ci ngay xam kan mooy sa naataango. Looloo tax ma jàpp Rama Meng, te duma la bàyyi ba koroog yombal xiyaam, parce que yow yaa def li tax ma jàpp la. Man góor laa, man deret ju diis moo ma tënk. Man Jal Jóob Sàngamaar 17 penc, barki Serigne Touba Mbàkke, bokk maak lëg daawur, bokk maak maam njere, bokk maak ñooñu, waaye samay xarit lañ, barki Serigne Touba Mbàkke, ndax man tukulóor laa, sama ngaari jabaar tooroodo tooroodo yi laa. Yaa ngi dégg, sama papa ne ma kii de ku baax la, ndax bi nga feebaree da doon ànd ak yow buñ lay yóbbu, parce que déjà nit ku feebar mënul nettali dara. Lu ma am dañ ma ko nettali. Dégg naa danaan ñëw sax, ma ne ko yow la kan? Mu dugg, ma ne ko yow la kan? Génnal. Dégg naa mu sëmboo ay rongoñam jooy. Rama Meng, barki Seydina Muhammad, dégg naa da doon ñëw, ma di ko dàq. Bu ma daan yóbbu day làqatu ci ginnaaw oto bi, ànd ak sunu waa kër. Lii moo tax ma jàpp Rama Meng. Mais dama leen expliquer benn affaire, di leen wax ne leen nit lu mu war a sante Yàlla dafa bari. Yaa ngi dégg, ngor ngor la ma ji ak teraanga. Man amatuma temps defante, parce que j'ai pas de temps. Man jamono ji ñu toll focus laa gën a jege, barki Seydina Muhammad Rasulullah. Mais daf ma defal teraanga, te nit bu la defalee teraanga, il fallait que nga koy wax, parce que ñun de pays teraanga lañ nekk. Ñun ay Sénégalais lañ, duñu ay musulman. Yaa ngi dégg, ay mi dégg nga, Sénégalais duñu ay musulman. Xaw ma sax Sénégal ak musulman, xaw ma nu may wax, man dof laa. Yaa ngi dégg, mais dafa am luñ ma expliqué. Léegi nag sama contact yi laa doon xool bi ma feebaree. Ndakate man dama doon woo ku nekk. Viviane, dégg naa dama ko woo ne ko jëli sama doom ci Fatou Diaw, mi ngi ci école am, may naa la ko, yaay maamam ma, yow yaa ma jur. Viviane, barki Alxuraanu Karim, Viviane nag may dégg. Dégg naa Viviane jooy ba dëpp. Léegi nag dama leen di nettali, damaa xool sama contact yi, ma gis numéro Malick Naar, gis numéro Amina Poté. Yaa ngi dégg, may laajte, ma ne man fu numéro Amina Poté mii ak numéro Malick Naar lan lay def sama téléphone? Mu ne ma ba nga feebaree yow yaa leen doon woo, yaa leen doon woo fu enregistré ko. Amina Poté di jooy ne ma Maam Jaay gaynde nga, bul def nii. Ndeysaan Amina Poté, barki Seydina Muhammad Rasulullah. Man dama bëgg Malick Naar da naturel. Man dèjà ñëpp dañ ma ko doon dégg, dama leen naan man naar bi rek laay topp. Man dama ko bëgg parce que man dama bëgg nit kuy vie américain, damaa bëgg nit kuy def nigalaay, dama bëgg man nit ku gëm boppam. Te dama gis ci Malick Naar genre nit bu mel noonu, moo tax dama ko bëgg. Man dama ko bëgg ba sama feebar bi dama ko doon woo téléphone. Yaa ngi dégg, léegi nag enregistrement yi laa doon déglu. Léegi damaa woo Papichou, ne ko Papichou, numéro Malick Naar laa soxla, ma numéro Amina Poté. Mu ne ma yow lan ngay doyee numéro Amina Poté? Ma ne ko dama ko soxla. Papichou xamul ni damaa feebar. Papichou jël numéro Amina Poté jox ma ko. Ma woo Amina Poté ne ko ana Malick Naar? Mu ne kooka la. Ma ne ko man la Maam Ndiaye sa boo, Malick Naar mooy sama papa. Amina Poté di jooy, Amina Poté jooy. Malick Naar woo ma téléphone ne fu fan ngeen nekk pour paas fekk suñu siin, pour paas fekk suñu siin. Malick Naar, barki Seydina Mouhamed, ne fu wax ma fan ngeen nekk. Fu ne ko ñun ñoo ngi siin.
Malick Naar ne day paas fekk suñu siin rapidement pour jël si ma. Léegi nag si la ko fu woowaatee ne ko kii dafa feebar 3 mois, lii la ñuy dund man ak moom. Amina Poté di jooy chaque minute, muy woo fu bu ko bàyyi mu live fu. Ci lañ ma jëlee yóbbu ma hôpital fii nii Chine, barke Serigne Touba Mbacke. Amina Poté, ma di ko jéggalu bu baax a baax a baax a baax, ne ko damaa feebaroon man déjà, dama rëy, man nitu man duma nitu kersa, mais damaa rëy. Man bugguma ku ma defal dara. Man jàmbaar laa, gaynde laa. Man lu nit naan su ma xëyee ma def ko. Man damay su ma yeewoo dama koy def, su ma màttee dafay dagg. Ma di leen woo, di leen woo, traumatisé leen. Viviane enregistrement dama ko doon déglu léegi dooy ma Siré Issa Dieye, Fatima ñaan, yow dama la bëgg da naturel. Ba ma feebaree dama ko woo ne ko Viviane, mu ne ma ah, ma ne ko yow yaay maamu Fatou Diaw? Mu ne waaw, man maay maamam. Ma ne ko Fatou dafa jàngi école, mu ngi foofu sa wetu kër, demal nga jëli ko, may naa la ko. Viviane woote waa daan ne fu kii lan moo ko dal? Fu ne ko kii dafa feebar boobu ba tey lii lay def, day jooy rek di woote téléphone. Viviane daan ne maam Ndiaye bul jooy, di wax naan maa ngi nii léegi di dem di jëli ji Fatou Diaw. Barke Alxuraanu Karim, sànq bi may déglu enregistrement yi, dama jaaxle. Man dama jaaxle, dama ne man lii lépp laa def man ci réew mii ba pare mën a toog carrément, man toog nii di ko nga xam ne feebar mooy noonu borom. Léegi nii damaa yeewu rek laa la wax, damaa yeewu. Man téléphone bi ma yor moom laa yor, sama téléphone yu seer yëpp laa tojoon, dama koo tojoon. Bi ma ñëwee fii dañ defar téléphone yi, plus de cinq téléphones laa defar fi, cinq téléphones, ay iPhone yu mujjee génn, cinq laa defar. Bi ma feebaree dama doon jël téléphone yi di ko toj, moom laa doon defar fii. Malick Naar, ma di ko gërëm di ko sant, yaa ngi dégg, ndax tey dafa naroon dagg liggéeyam, dégg naa ñëw fekk si ma siin di daw. Billaahi wallaahi wal kitaabi, di kontaan ci yéen bu baax a baax. Ndeykan nag, ndeykan dama feebaroon, sama xarit la, nit ku baax la. Ndeysaan, bi ma feebaree mook tuuti as dañoo ñëw sama kër. Ndeykan daf may kott di jooy naan maam Ndiaye man dama la bëgg, te maa ngi ko gis ndeysaan ci juge bi ak lu muy waxee correct. Da ngeen xam ne carrément fi ne dama am kayitu dof, li may wax sax xaw ma ko, il faut ngeen comprendre. Lu neexee noonu dootul am. Tey nag damay ñëw ci Dabaay Baar, moom tamit ndeysaan bi ma feebaree da daan woote. Dabaay Baar daf ma doon woo chaque minute, di ma woo chaque jour naan maam Ndiaye Savon ci loo nekk. Man sama jëkkër moo yoroon sama téléphone, ñëpp ma doon woo téléphone, ñëpp ñëpp ma doon woo téléphone. Mais sama feebar bi ci laa xamee ñi ma bëgg, ci laa xamee ñi ma bañ. Donc dafa am genre nit yoo xam ni dañoo mën a soutenir nit ku feebar. Donc dama leen di wax ne leen am na way boo xam ne dañ ko way, way bu am njariñ te nit ñi bàyyiwuñ ci xew, muy ndaw bu wéradi bul ko daw ba mu xam ko, mën naa yokk wéradeem. Nit boo nekkee ak moom mu feebar, fexeel nga di ko jege, surtout sa xarit, parce que tey li ko dal yow mën na la dal ëllëg. Parce que sa maam nee na kuy jéggi dex bu am jaan waroo gëstu kenn. Ndax man tey lii ma dal nii dama cee jàngat lu baree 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 bare, jàngat naa ci lu bari ba pare xam ci samay nit. Nekkul damaa bàyyi nit ñi, nekkul damay toroxal nit ñi, nekkul maam Ndiaye dafa changé wala dara, mais dama feebar bay doog a tane. Te boo feebaree ñi lay jege ñooñu ñooy sa nit. Imaginel waa kim maam Ndiaye Savon bi, xaw ma ak ñoom lu dul ci aadama ak Awa, TikTok bi ñooñu boole, ñuy jooyoo ba wat di wër ci sëriñ si fu nekk ñu fay dem. Moo tax sama waa kim bi, laa ilaaha illallah, maa ak ñoom ba justice repose. Barki Seydina Mohamed, maa ak ñoom ba justice repose. Ak Kiwin le vrai, Kiwin le vrai, ñii dama leen di jàpp ba koroog yombal xiyaam, te xàddiwuñu benn yoon, xàddi woo leen benn yoon, xàddi woo leen benn yoon. Franchement di parler, nit ñu baax ngeen, nit ñu bëgg Maam Ndiaye Savon leen. Man déjà bi ma feebaree, souvenir yu baree bare dafa am yoo xam ni yëg naa ko, am na yoo xam ni yëguma ko. Ndakate dof buy dox ci mbedd xamul fu muy jaar, da doon tëñëx tëñëxi, day tëñëx tëñëxi. Nañ leen ni jàppale ñi nga xam ne tey ñoom ñoo feebar nekk ci tali bi, ñi nga xam ne ñoom ñoo dof nekk ci tali bi, amuñu ay mbokk, dem ba gisatuñu seen mbokk, seen mbokk faj leen ba wér ba sonn, parce que li ñuy jànkonteel xamuñu ci dara. Parce que man maa toog bañ may nettali, man daf ma jaaxal, parce que li ñu may expliqué ne ma man maa ko def, li ñu may expliqué man maa ko wax, li may expliqué man damay toog ma ne man ndax lii ñii li ñuy expliqué dëgg la.
Mais am na sama yaay vidéo yu mu yor, daf ko doon vidéo nii carrément, di ko vidéo nii carrément pour souvenir, pour bu ba pare. Su ma nee nañ ma nettali, dañuy bañ pour nettali ma, parce que man dama dem ba jaaxle. Nit bu feebaree nekk ci yow ak ku mu mënti doon, bu ko daw. Man ay mbokk laa am. Man tey sama mbokk yi bu ñu sàgganoon tuuti tuuti tuuti, maa ngi toog ci territoire yi. Te bu ma toogoon ci territoire, ma toog ci lu ma muun, su ma toog ci lu ma miin, ndax tubaarkàlla ci territoire yi laa jóge. Ka newoon ca territoire yi moo nekk ca bureau bi taal kilimam, ka nekkoon ca territoire bi moo yëg ci avion bi ne Yàlla mën na lu ne. Barki Seydina Muhammad Rasulullah. Yéen ñi nga xam ne da ngeen a am seeni mbokk ñu feebar, bu leen daw, ndax Yàlla moo leen ciy defar yiw. Ndax nit ko àndut ak sagoom, soo ko teralee, Yàlla moo lay defaral yiw. Wally Seck, barki Seydina Muhammad, Mariasin may sa biige, may sa biige maar, dama koy topp ba koroog yow ma xiyam. Xam nga tax ma di ko topp? Damaa feebar, seen waa këram yépp di jooyoo, di ma woo chaque minute. F Samb, dégg naa Wally day wàcc rek daan na F sa xarit bi, dégg nga ko? Ah, mu ne ko papa dégg naa ko. Mu ne ko woo ko nga jox ma ko. Mu ne ko woo naa ko, nee na mënuñu koo jot. Moo tax réew mi boo ci nekkee del def lu baax. Boo deful lu baax, perte nga. Soo amee nit ñi ñàkkoo dara. Soo amee nit ñi ñàkkoo dara. Su ma leen waxee dara si sama feebar, di ngeen gëm. Doro Gueye, Doro Gueye séeri rek ay dara daa woote, am ku mu woo, kooku ñëw jël si ma pour yóbbu ma ci sëriñ Doro Gueye. Doro Gueye, hey! Waa man sama toogaay ci réew mi, lu ma ko mën a defar dama koy defar. Lu ma ko mën a defar dama koy defar. Man addiya ngoyaan bu ma ci lekk daganda, maa yaay Sëriñ Fàllu, soxlawuma dërëmu kenn. Man time is money. Man bi may génn ci TikTok bi, fekk na ma toog ci money, maa ngi toog ci million. Bi may génn ci TikTok bi di siiw, fekk na maa ngi toog ci ay million, parce que sama ruq laa nekkoon di liggéey, di denc, di liggéey, di denc. Mais imagine nit ñu baax ñi nekk ci réew mi. Doro Gueye, Doro Gueye, Doro Gueye, xaw ma ko lu dul ci internet, xaw ma ko lu dul Doro Gueye, xaw ma ko lu dul ci Racky Aïdara, xaw ma ko lu dul ci jabaram ji nu mu tuddati Karaara. Ci ñooñu laa ko xamee. Xaw ma Doro Gueye, musuma dégganteeg Doro Gueye, musuma waxanteeg Doro Gueye, musuma jëflanteeg Doro Gueye. Daa woo am ku mu woo, kooku jaaxle loolu. Moo tax kaay ma wax leen benn affaire. Man damaa gore te damay gore ba koroog yombal xiyaam. Man xam nga lan moo ma gën a mën a tuuse ci doomu aadama? Mooy ki ma ji teraanga. Ki ma ji teraanga mën na ma rey. Xam nga lu tax ki ma ji teraanga mën na ma rey? Jaamaar bi ma feebaree, dama ko doon woo téléphone di ko saaga. Jaamaar bi ma woo, bi ma feebaree, dama ko doon woo 24 heures di ko saaga, naan ko jaamaar. Jaamaar yóbbu na ma ba seen kër, seen kër fi mu dëkk Jurbel, ci kër yaayam. Yóbbu ma ci ay sëriñ, yóbbu ma ci ay sëriñ. Jaamaar, jaamaar daa doon bàyyi këram, bàyyi jabaram, taal otoom, di ma yóbbu ci ay dëkk di ma faji. Jaamaar moom mareetu jabaram, dama leen di sant di leen gërëm, ndax jaamaar ba pare moom rek laa nangu woon. Daf ma daan jël téema, kottu ma, tëddal ma ci wetam, ne ma: "Maam, lan la? Maam, lan moo la metti? Ma maam, lan moo la def nii? Maam, lan moo la def?" Yóbbu ma ci ay sëriñ, ci ay dëkk dëkk. Jaamaar bu ma jooyee mu jooy, bu ma reetaane mu reetaan. Vidéo bi mu ñëwoon di def sama kër foofu noonu, te vidéo bi bëri woon followers, daa ñëw di xool ndax wér naa. Barki Seydina Muhammad, di ma yóbbu ci ay sëriñ. Kon man bu ma toogaatee ci réew mi, defaraat sama toogaay, dafa am lu tax. Amul kenn koo xam ne nee na ma: "Maam Ndiaye, lii nga war a def wala lii nga war a def", parce que man sama jéegu bopp laa. Man duma emprunté jeeg, duma ko sóor samay maas. Man faalewuma kenn, dewuma kër kenn, ñaanuma kenn, àbbuma kenn. Barki Seydina Muhammad, man lu nit di balbalu fekk na ma toog ci. Mais nit bu la defalee lu baax, da ngay reconnaissant. Yow imaginel Doro Gueye, Doro Gueye bi muy doon Doro, bi muy doon Doro Gueye, man Maam Ndiaye damaa doon Maam Ndiaye. Doro Gueye bi muy doon Doro Gueye, man ndax man Maam Ndiaye, man damaa doon Maam Ndiaye Savon. Ba pare ma feebar di live di liggéey, Doro Gueye woote dem di ma yóbbu pour faji ma. Barki Serigne Touba, moo tax sama toogaay bii dama ko defaraat ba mu set.
Barke Serigne Fallou Mbacke, mbubb mu ma soloon dama koo summi, yére bu ma soloon dama koo summi, sées bu ma soloon dama ko blond, dàll yu ma soloon dama ko dagg, mbaxane ma simmi, verre ma toj carrément. Parce que nit ki boo feebaree, parce que man donc damaa bëgg nit ñi dañ maa bëgg. Ndax yow imagineel, imagineel, imagineel ku sëñ Abdou Karim recevoir, toog di la déglu, loo wax mu ne dëgg la, loo wax mu ne waawaaw, muy jóg di dem mu ne ma liñ la yéen a diis. Waaye yow man lan laa war a defat ci àdduna? Barki Sëriñ Tuubaa, lu dul toog rek la liggéey, focus. Sama feebar bi daf ma jàngal àddina, ndax waykat boobu da doon wax naan àdduna boo ci tolloo dangay rajox di dajox naan nu ma neex laa doxee, lu ko neex mu dal la. Man dèjà dama am ñaanu waajur, mais dama dégg ndigalu sama yaay. Sama yaay su ma waxee damay dégg, sama baay bu ma waxee damay dégg. Barki Seydina Muhammad Rasulullah. Mais dama dëgër bopp, xamuma ku ma bëgg, xamuma ku ma bañ. Man dama foog ni ni ma mel noonu la ñëpp mel. Ba pare dama oyofaloon sama vie, lekk ma lekk, naan ma naan, yére ma sol, lépp ma def. Parce que donc man daf may bëgg, man ndey, man damay bëgg man Maam Ndiaye li ma am ñëpp am ko. Nga indi ma lekk ne ma Maam Ndiaye lii de laay jaay, damaa bëgg nga jàppale ma ko, ma coppati benn yëy daan ne la waaw waaw, yuuxul la, jox la vidéo bi nga publier. Nga indi yére, Maam Ndiaye lii laay jaay waaye aw ma doole, damaa bëgg a solu, dangaa bëgg, damaa bëgg nga solal ma ko, nga defal ma vidéo, ma simmee ko solal la ko, nga dem jaay. Ku ko ci bàyyiwul doo jug ci tolof tolof. Maag yéen ñooy wax, ku ci bàyyiwul luñ la jox nga lekk, ku ci bàyyiwul luñ la jox nga naan, ku ci bàyyiwul yére buñ la jox nga sol ko, ku ci bàyyiwul ba ci ay verre, ku yabu na ko may, c'est très attention. Parce que nit ñi xeebuñu yéemuñu, nit ñi xeebuñu yéemuñu, nit ñi xeebuñu yéemuñu. Man donc man su ma voyage jee damay fret ñetti cinq valises yóbbu cinq valises, damay fret cinq valises yóbbu cinq valises. Kon kooku namul yére, kooku namul dàll, kooku namul ay verre. Marché européen laa dem démb, la ma fa jënd ci ay verre mat na tonne. Verre yëpp jaayu ma ko, dama koy takk. Démb bi ma toogee fi di natt verre yi la ma fuune ma Maam Ndiaye, mu ne ko mu ne màggal gi xanaa xamoo xale yi dañuy bëgg ay verre, jëndal ay verre nga jaay ko. Ma ne ko man de décidé wu ma woon jaay ay verre, mais suba dinaa dem jënd ay verre. Ñaari carton verre laa jënd pour man. Kon kooku namul ay verre yu mu takk. Mais oyofal àddina, ku ko ci mën a bàyyi na ko ci bàyyi. Man ak yéen maay ñun ñooy wax, man maay wax, man maa daan toog sama live daan ne képp ko am looy jaay ñëwal ma publier la ko te Yàlla rekk tax. Waaye nit ñi xeebuñu yéemuñu. Man de man Maam Ndiaye Savon lu waay di jaay soo ma waxee jàllaleel ma ko, awma ci problème. Mais soxlawu ma lekk, soxlawu ma naan, soxlawu ma yére, soxlawu ma dàll, soxlawu ma jaaro, bu ma kenn mayeti dara. Papi Chou ngi noonu, bi ma feebaree moom mii laa woo. Bi ma feebaree Papi Chou mii laa woo. Papi Chou demandeel ma jël la, ndax lu amul seede ci àddina amul. Demandeel ma jël la sama waa ji maamu demba dàkkal ma ca loofe ma ngoro faar bay teen ci ndaali jéeri njaay baay ba des ca mbay ndeer. Yow dangaa baax, yow maam joo am buur la, maam joo am, maam joo am faaris la. Am nga fukki maam ak juróom-ñaar, kenn du leen tooñ. Barki Seydina Muhammad, nga baax, bari valeur, am personnalité. Sama feebar bi laa la jàpp, Papi Chou géwél de VIP. Ma feebar ba ñor, ma feebar ba ñor, nekk fii ci siin di ko yëngal.
Laa ilaaha illallah, savon, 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 savon. Man du ma yàgg ci ligne bi. Man àdduna bi yëpp xam nañ ne bu àdduna doon daanu ba bu àdduna bi doon daanu, ñëpp xam nañ ne yow laa bëgg.
Loolu dafa leer.
Barki Seydina Muhammad, bëgguma kenn, soxlawuma kenn, yow laa bëgg, yow laa bu may wax sax da ngay xam ne man yow laa bëgg sama xol.
Waaye Papi Chou, ma wax la benn affaire. Baa xam nga ni ba ma laa fonk, xam nga lu tax dama laa fonk? Mbaa xam nga ni bi ma feebaree ndaanaan yi ma woo yëpp ci laa la boole. Woo naa Viviane, appel yi dañ ma doon woo naa, yaa ma jox numéro Malick Naar, yaa ma jox numéro Amina.
Amina Poté, dëgg la.
Amina.
Dëgg la, dëgg la.
Ndaanaan ñi ma doon woo, ñi ma bëgg ñépp, dama la cee boole.
Yow sa xol la wàllu.
Léegi bi ma wootee laa bëgg nga nettali ko waa live bi.
Waaw, Mame Ndiaye daf ma woo.
Naan man lan moo ma dal, damaa jaaxle, kii li muy wax lan la.
Xaw ma li ngay wax. Mame Ndiaye daf maa woo ne ma Papichou, mu ne ma naa ak ni ma ko waxee ton bu dëgër bi, numéro Amina Poté laa soxla. Ma ne ko Amina Poté ba après ma jox Amina Poté, ma jox ko numéro Amina Poté. Après Amina Poté woo ma ne ma Papichou, waa Mame Ndiaye lu muy wax nii? Bi nga may woo di ma laaj numéro Amina Poté, maa ngi toog ak Amina Poté ak Malick Naar. Li gën a garaaw.
Dégg nga.
Barki Serigne Babacar. Après Amina Poté dafa jooy ci sa feebar bi ba feebar moom Amina Poté. Daa jooy.
Amina Poté Jooy ba pare.
Amina Poté daa jooy.
Xam nga lan moo neex? Ma ne ko yaa sa de léegi, ma ne ko yaa sàcc sama doom ji, sa doom ji kii nu mu tudd, ki tudd Saali.
Salixa.
Sama doom la, Saali xaat sama doom la. Mu ne ma sa doom la.
Amina Poté Barki Serigne Babacar Sy, Amina Poté ak Malick Naar dañu jooy ci sa feebar bi laa la wax ba Amina dafa jooy ba feebar.
Billaahi.
Waaye yow li ma wax léegi, nee naa la sa xol lay wàllu. Barki Seydina Mouhamed, mën naa teg sama loxo ci kaamil ne Sénégal yaa fi gën xol, yaa fi gën a rafet xol, yaa fi gën a set xol. Man Papichou nee naa leen Mame Ndiaye ma dégg ko ma bañ ko dégg, sama xol moom moo ci ne, te xam naa man fan la ma teg, moom xam na fan laa ko teg. Loolu mooy l'essentiel bi. Te barki Seydina Mouhamed daale waat, bu dee Yàlla xol bu rafet lay fay, bu dee Yàlla liggéeyu nday lay fay. Teral nga buur, teral baadoola, teral say maas, dajale sa askan, yóbbu sa yaay màq, yóbbu sa papa màq, yóbbu say raq màq. Li nga def ci lu baax ci Sénégal bari na, jeeg ju la ëpp milliard te defuñu ko. Yaa gaaw ci fas soxla jaam ñi, yaa gaaw ci tabaski, yaa gaaw ci korité, yaa gaaw ci ordonnance yi, yaa gaaw ci nit ku jaaxle. Barki Seydina Muhammad laa lay wax, te say compte duñu bég ba àdduna di tukki. Yaa leen gën, yaa leen mën, gën leen xool li Yàlla soxla ci doomu adama. Nee naa la chaque jour li ma lay wax yow, nee naa la li Yàlla soxla ci doomu adama nga leen gën le. Gis nga loolu nga tëdd muy lal bu weex boobu, noonu nga mel, te doo hypocrite, doo dëmm, doo nooxoor, àndoo kenn bëccëg bu guddee muy gént. Ba àdduna di tukki laa la wax, nit du la gën, nit du la mën, nit du la raw. Oto yi day yokku, kër yi day yokku, or yi day yokku, ndax nag kaay ma wax la, ñëpp nga teral. Boo jaloon sa jal wi ne géer, géwél, ñeeño, lawbe, sama askan, ku ma bokkala, ku ma bokkala bu laal maam kenn du laal. E nañu arrière cassette yi, xool lu baax li nga def Sénégal. Bari nañu fi doon ay milliardaires te mënuñu koo def ndax xool nga leen gën le. Barke Seydina Mouhamed laa lay waatal.
Dora Gueye. Dora Gueye mi woote yónnee nit pour mu yóbbu ma nag.
Dama ne da ngay jeng waaye doo laal suuf.
Barke Serigne Touba.
Mën ngaa feebar ndax doomu aadama kase nga, mën ngaa feebar ndax nit kase nga, waaye barke Seydina Mouhamed, Maam Ndiaye, di nga dund, di nga wér, di nga gën. Te barke yonent bi, ba keroog ngay dee milliardaire ngay doon. Man jom maa la wax lii. Man nag sama kaw sama baat ne poto. Man Papichou bëgguma kenn, Maam Ndiaye Savon laa bëgg.
Wax leen am na lu ñuy waajal Paris maak yow.
Ñi ngi waaj Paris lu doy waar loo xam ne bu yegsee nga xam ne lépp dëgg la. Dama ne Man Papichou de, xoolal, xam nga lu ma lay ñaanal?
Doy waar.
Gudd fan ak wér, gudd fan ak wér, gudd fan ak wér. Addina bi yëpp xam ne ni ma mel ci yow, addina bi yëpp xam ne Maam Ndiaye Savon laa bëgg. Bëgguma kenn, yow laa bëgg. Yal na nga wér, yal na nga gudd fan. Maam daal, man ni nga def sama xol bi, man xoola, damay xuloo ndax yow, damay xeex ndax yow, damay tongoo ndax yow. Ku la laal ma wax ko musiba.
Billaay dëgg la.
Barki Seydina Muhammad, kenn du la laal, kenn du la wax lu la naqari. Man dama laa fréquenté, dama laa xam, danoo ànd démb tey soog a ñëw. Kon nag tubaarkàlla, nii nga mel tey, man sama fierté nga. Man dama lay ndamoo, dama lay tiitaroo, dama lay sagoo, man Papichou man.
Jox ma numéro
Barki Alquran Karim. Laa ilaaha illallah. Maam Ndiaye doo ko mbin bëre. Maam Ndiaye xoolal, Maam Ndiaye mu yéen e xoolal billaay moo jambal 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 ba mu neex. Loo jamba xale yi jënd ko. May na ma koppar sama waa jàngi. Nee naa la aboo juddu, aboo taar, aboo daray maye. Teral sa ndey nag, bu dee joxe barke kenn du la yërëm.
20,000 nii nga toogee weewu.
Nee na ma may na ma 20,000. Dëgg la, miin naa ko ci yow, miin naa 20,000 yi, miin naa 200 000 yi, miin naa Wave yi, miin naa tubaarkàlla yu baax ci yow. Loolu du tay, démb la.
Waaye yow fii may toog ci salle bi may wax fii ci ki néeg bi tamit neex na Papichou.
Te dama ne la Dama ne la ku bañ démb sa démb jagul, lii démb la. Man Papichou, lu waay am jëlal, ku waay xam teel, ku waay xam jàppal. Man Maam Ndiaye Savon ba ici repose. Xam nga lan mooy tax ma balaam? Ñu ne Papichou lañ suul barki démb fii, te tubaarkàlla buñ ma suulee sax du tax ma bala. Barki Seydina Muhammad, billahi wallahi taala, buñ ma suuloon sax du tax ma bala.
Maa bëgg.
Guddal fan, wéral. Fekkeel, amal jàmm. Dama ne Maam Ndiaye Savon yàlla na gudd fan, ku ne amin, yàlla na gudd fan.
Bu ma dugg see Paris de, ci Amina Poté laa njëkk a dem, ndax Amina Poté li ma ko dund loo lépp muy jooy di woote sax.
Maam, Barki Seydina Mouhamed laa lay waatal, Amina Poté dafa jooya jooya jooy ba feebar. Ba feebar.
Waaye 5 minutes mu woote naan fu ba bu ko jox téléphone bi, fu mbaadu woo keneen, keneen di ko xamal. Bu dee maag Malick Naar garaawul, waaye bu wootee keneen, keneen xamal ko.
Maam.
Fu bu ko jox téléphone bi.
Dama ne dama ne dama bëgg Dama bëgg nga jël sa téléphone di woo ma, di woo Amina Poté, parce que fi mu la teg xam naa ko man.
Enregistrement yi laa doon déglu enregistrement yi. Billaahi.
Barki si dama ne la dafa jooy ci sa feebar bi ba feebar laa la wax.
Billaahi, Amina Poté kay, barki Serigne Touba Mbacke.
Yal na la Yàlla yiir talafal la cat mii say sayaay moo say kër bas ja tubaarkàlla. Lu tax nga mel nii? Dama ne VIP à vie, da nga leen di gën, da nga leen di raw ba àdduna du tukki. Barki Seydina Mouhamed, sama waa jaagi maa la ne woon jambal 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 ba mu neex, loo jamb xale yi jënd ko. Yaa ngi jamb Sénégal, yaa ngi jamb France, yaa ngi jamb Amérique, yaa ngi jamb Espagne, te tubaarkàlla waa France nañ toq ba dëgër, ndax maak Maam Ndiaye ñu ngi waaj lu garaaw lu doy waar fii ci Paris.
Paris.
Barki Alxuraanu Karim.
Promo bi day dem Paris. Pour waa Paris ngeen waajal promo bi day dem Paris.
Day dem Paris. Waaw maam, ndam yi bari na nag, sama waa ji, ndam yi bari na de. Kor fuu nee na keneen ku nu ko takkal bëggu ko, yow la aimé. Waaye waaye
Waaw message ma yónnee la sa 100 000.
Keroog wax nga lu am solo, nee nga sama jëkkër ji dama koy sëyal ba dee.
Dëgg la de.
Maam sëyal a sëya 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 sëy sëy ba sëy fu dara newul, sëy sëy ba maam Jaara bu so doon sëyal tubaarkàlla, bàyyi Serigne Touba sëyal ko fu mii. Ndax jëkkër ju baax yombul, jëkkër ju la supporté yombul, jëkkër ju la téye yombul, jëkkër ju la supporté ak say caprice ak say feebar. Am na góor ñoo xamante ne tubaarkàlla boo feebaree ñu daw bala, waaye fu dawul ci yow dara.
Papisu xaama dugal ku la teg bët. Papisu xaama dugal ku la teg bët. Xale bu la teg bët.
Bàyyil ma Bàyyil ma Ousmane Bongo mi doomaraam mu mel ni xar.
Allo.
Daf ma teg bët kii, ku ma teg bët la rek. Xam nga xeexoon nañ xeex bu rëy maag moom ci France ndax yow.
Aka jantal.
Waa sama yaay ji.
Waa aka jantal.
Papiso.
Xoolal may ma sama jàmm.
Papiso rek la rek.
Nga
Lu baax ñëpp a ko bokk. Lu baax.
Maam Ndiaye de Yàlla xam na ne bokkuma ko kenn.
Aka jantal. Papisu musuma Papisu baa xam ni kii jantal la, musuma ko gis ci àddina kii.
Papiso rek la rek.
Non, Maam Ndiaye sama yëf la.
Macha Allah dafa
Du ma ko aal kenn te du ma ko maye.
Papiso.
Sama yëf la Maam Ndiaye savon, sama yëf la.
Papiso. Ma ne Déglu rek, déglu ma ñëw.
Du ma ko aal kenn te du ma ko maye.
Waaw, dama may ma wax.
Sama yëf la.
Maam Ndiaye géej la.
Baa xam ne ñoom ñaar nii la ñuy rayante
Non, Maam Ndiaye du géej, géej la may sama géej la man.
Ma ne Maam Ndiaye Maam Ndiaye géej la. Da ngay napp, da ngay napp, ma napp, ñëpp napp.
Waaye man napp naa lépp, napp naa coof bi, napp jaleñ bi, ñapp doom.
Waa waa léegi waa léegi Man doom léegi man doom may ma wax lu baax ba pare wala.
Ñëwal.
Ñoom ñaar nii la ñu mel, dégg ngeen.
Mën naa wax wala mën naa wax?
Comprendre gën a neex.
Mën naa jël mën naa jël parole wala mën naa jël parole.
Waaye Maam Ndiaye moom Maam Ndiaye moom séddoo ma ko kenn, na leer. Maam séddoo ma ko kenn.
Waa déglu ma.
Maam benn bongo maan la muy Papichou Griot VIP.
Waa déglu ma. Waa jëlal, waa mais dégg man da nga may dégg tamit. Man nag am naa sama xol bi nga xamante ne man maay sant ko ma neex ma bëgg ko.
Waaye mais moom bëggu la, man la bëgg.
Ah waa Papisu nag bàyyi mu bëgg a yow kii sama
Waa doom doo may.
Non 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 non, waa yeggali, ñëwal.
doom la waaye bàyyi
Maam, gudd fan ak wér gu yaram rek, barki Cheikh Khadim, lu Papichou wax ah, VIP à vie.
Yow tamit dégg naa doon nga ma woo de fu nee na yow daan nga ma woo naan ma kii
Non moom
Yow rek
la woo ma ne ko
moom jaaxaan faaxee moom daf la bëgg, daf la bëgg, daf la bëgg.
Eh Man déggoo ma de man xaw déglu
Daf ma doon woo bi ma feebaree.
Daf la bëgg.
Maam man xaw ma kenn, xaw ma kenn, aw ma numéro kenn ku dul yow, barki alxuraanu karim. Yàlla ak ñuy teral ñu ñëpp nag. Ñu ngi fii di liggéey.
Nee nañu nga jël Mami Cobra.
Waa déglu ma booy Papichou.
Ñëwal.
Dama bëgg fu may wax nga déglu. Maam, yow sëñ Fall, sëñ Fall moo tax ma bëgg la, te yow da ngaa naturel, forcé woo. Mais nag Ami Ndiaye kenn du moom. Man léegi maa ngi ci Ami Ndiaye léegi Papichou.
Ami Ndiaye.
Waa Ami Ndiaye ñëpp ko bëgg yow. Ami Ndiaye ku neex la rek yow.
Mais maam, mais maam, xool instant yii yow toogoo rek seetaan, bàyyi la rek Ami Ndiaye, barki alxuraan karim, mais Ami Ndiaye laa bëgg.
Ami Ndiaye kay man kay fii fa bii faa dama cee noppaluwaale.
Léegi Papichou xam nga maam wéb bi xaaj ko rek comme ñaari géwal la ci village bi.
Waaye
Mukk.
Moo dama koy teral, jox naa la 50 000.
Dégg nga, waaw.
Papisu 100 000, yow 50 000, régleel nag benn place, xale bu doy waar nga.
Waa Ana ki ngay sëyee fu Ana fu sama yaay bi Italie.
Waa ana kinne an sa yaay? Mu ngi ci jàmm.
Waa ana fu chéri fu kor fu.
Bu dee ngi ci biir, mu ngi ca saal ba.
Maam, yaa ngi fàtte bañ demee France ba ngay wax fii fu appel bi appel nga naan.
Waaw maam, fi mu ne fa yow maam, fi mu ne kañ nga maam, fi mu ne kañ nga fas yéene ñibbisi nii?
Maam.
Léegi ma ñëw, dama doon noppalu nag di récupérer.
Waaw, fi mu ne récupération bi ñëw na, wuy ma, lex yi ñëw na, tubaarkàlla, tuñu rose na. Man gis nga man daal, man gis nga man Maam Ndiaye dafa mel ni maak moom ñoo bokk ndey ak baay. Man su may xool Maam Ndiaye Savon day mel ni sama xol bi dañ ci def frigo. Français yi xam nga lu ñu may wax, yow na xam naa ne yow de ni nga mel ci Maam Ndiaye ëpp na. Ma ne leen ah.
Noonu la mel.
Non, Papichou moom dalaa bëgg moom, maam du ma la nëbb de.
Kenn du ko laal.
Barki Cheikh Khadim.
Des fois Des fois dama koy woo du jël.
Papichou dalaa bëgg.
Daan naa ko woo.
Des fois dama koy woo maam maam De xam nga ni nga koy gis nii nag, ni nga koy gis nii du jël téléphone moom, noonu la ko Yàlla bindee.
Papichou moom jekk bëgg rek dalaa bëgg. Star la.
Moo tax sama waa ji nee naa leen audio yi génn ci réew yi, audio du ci bokk.
Kenn du ko woo mu jël.
Du jël téléphone, du jël appel, du jël vocal, vocalul kenn. Sama waa ji moom kay bi ñëw mën na leen kii mën naa teg sama
Barke Serigne Touba.
Waaye man Mami Cobra gisuma ko, doo leen ma ko lonkal.
loxo ci kaamil.
Mami Cobra gisuma ko de.
Waaw, nee nañ Nee nañ envoyé na demande.
Envoyé na demande waaye gisuma ko. Sama waa ji borom cere ji Moussa Faye yàq dëgg ma ay man Moussa Faye kii dama liggéey.
Waaye maam tubaarkàlla waa France namm nañ la nag, France namm nañ la.
Moussa Faye
Non, maam kañ daa war a ñëwaat. Maam doo ñëw France nag, maam.
Yow fan ngeen nekk nii? Yéen a ngi Paris?
Ñu ngi Paris. Ñu ngi nii Paris nii Paris di neex maam.
Ñu ngi Paris nii kay.
Saa bàyyi nañ Sénégal doy na rek.
Dinaa ma xam ne dinaa ñëw ba pare. Papi Sow, xam nga la laa man damaa mel dañ ma dëddaleeg Paris, ma dem ñu mayaat ma 6 mois, maa ngi nuy toog.
Waaw, mais 6 mois yooyu nag da nga waroon jóge foofu Dubaï gi, xaw ma Chine nga nekk, nga jóge fa ñëw Paris gi tubaarkàlla am fi 5 fan wala une semaine.
Yow dara safu la, ambiance ngay wër.
Ñu dem Champs-Élysées tubaarkàlla, dem Châtelet.
Champs-Élysées.
Waaw, ci kii bi Tour Eiffel bi.
Tour Eiffel léegi dama ko mën a wax de Tour Eiffel.
Maam yaay waa maam sa bëñ yi tamit, bëñ yi di tàq nii. Waaw, sama waa ji jàppuloo. Nee naa la doo jënd nag, doo waxaale nag, yaa moom gétt gi.
Dama doon lekk ni 3 millions la ba ñu 3 millions.
Dama ne yaa xolal yaa doo jënd nag, doo waxaale nag, yaa moom gétt gi.
Maam de comme puune nga weex nii. Mais
Waaye yow kii mi ngi rafet ba tey, yow Papichou.
Ousmane maa ngi koy bëgg a rey fan yi.
Kii taaram musuma ko gis kii.
Non, mais nag temps yi dama ko fay taar, sama taar la, dama xëcc taaram. Xam nga man taar dama koy
Ah Papichou, jekk nga, rafet nga moom, mais taaru xale bii.
Non, mais dama ko jël, dama xëcc taaram.
Maam man dama Maam man dama naturel rek, ku naturel rek laa.
Ba pare xale bu rafet boo xam ne dégg naa yaay ji ko ba pare dégg naa Papichou yaay ji dégg naa xale bi mooy xolam, dégg ba pare mu jox ma yaay ji naan ma man ko bëgg sama doom ji dama lay bëgg.
Mais c'est que nag mais c'est que moom nag moom yaayam Non, yaayam moo rafet nag.
Ma ne ko ay.
Wax nga Yaay ji wax naa la mosoon na ma tëggal benn si ndax Ousmane.
Musoon na laa tëggal, nga ñëw place ba di ko ne naan yaay Ousmane Bongo moo ma woo di ma tëggal.
Woo ma naan ma Papa Sow, xam nga lu ma bëgg? Dama bëgg ngeen ŋaang sama doom ji wadd.
Doom ji wadd. Dégg naa gëmeewu ko.
Yéen a ko mag fuuf. Ma woo Ousmane, Ousmane naan mais sama yaay loo tax mu lay woo? Ma ne ko ah woo sa yaay nga freiné ko de. Léegi nag yaay ji sama xarit la, yow yaay ju baax la am asa barki Seydina Muhammad.
Daa baax, jot a déggante nañ téléphone.
Yow da ngay wax taar bi ci Ousmane Bongo, bis boo gisoon yaayam bàyyi àddina.
Loolu mënul nekk, xale bi taaram. Yaay Yéen war ngeen a gis Ousmane Bongo, xale bu réew a réew a réew a réew, taaru be.
Barki yonent bi xolal. Yaayam rafet na. Mais taarootul nag, dama nga ci taar bi taarootul de, taar bi yëpp laa nga ci jël ko.
Moom de nii laa ko doon Ousmane Bongo, doo taal sa kii ma xool ndax yaa ngi taaru ba tey.
Rafetatul de, xale bu ñaaw la fi mu ne nii, bu ñaaw la rek.
Ah Gongo, Papichou, xale bi dafa rafet de.
Musta rafet, dama nga ci taaram yëpp.
Ba pare nekk xale.
Maam dama doon sangu nii de.
Ah maam, doy nga waar de yow mii.
Maam.
Ah, waxuma fi lu aay nag. Dama am jëkkër rek.
Ku doy waar nga nag. Ku doy waar yii say bëñ. Waa maam, doo defaral bëñ yi? Sama bëñ yi dafa jànkat ba pare
Waaye ana Sofia Sène sama waa ji, ana Sofia Sène borom Ita, borom Paris.
Mi ngi fi di baax rek, yaayu bébé Mati.
Ak a baax.
Mi ngi fi di gën di am personnalité tubaarkàlla, di jongoma mbokkum nday géwél mbaay seen.
Géwél Mbaay Sène sama waa ji, tubaarikàlla. Dégg naa doon na ma woo.
Maam, yow sa feebar bi ñëpp la woo.
Mami Cobra yéeg na.
Yee Cobra, Cobra.
Gëli, oh my God.
Waaye la nga cere.
Waa xale yee ma woo ne ma Maam Ndiaye ngi live génn na léegi, sama téléphone baa ngi xar. Tubaarikàlla sama waa ji. Waa noo jekkee ba fi siw Ousmane.
Waa Cobra.
Mais man
Cobra.
Lijo.
Léegi jeeg la de, day sëy rek la leen.
Waaw, mi ngi sëy normal de.
Ngi sëy normal. Waaye xeetu marinière Mami Cobra.
Loolu am. Waa ci loo ne? Yow laa ko tudde.
Dafa jongo ma.
Yee sama waa ji, jotaan nga sa taar normal.
Ba pare nag Maam, xam nga lan moo ma neex ci Mami Cobra?
Barke Serigne Touba.
Mooy dafa entière ci yow, daf laa bëgg pire.
Ndeysaan. Waaw, nëbbuma ko. Dëgg la.
Serigne Babacar Sy dafa entière ci yow, ba pare bëgg bi mu la bëgg dafa sincère.
Dëgg la. Dëgg la.
Nëbbu ko Jean, nëbbu ko Paul. Booy wax sax da nga sentir kii dafa bëgg Maam Ndiaye.
Déedéet. Dëgg la, nëbbuma ko de.
Waaw, ba pare nag da ngeen a bokk Alaaji Fàllu nag, c'est normal.
Ba pare Papichou, maag maam dinaa ko bëgg ndax dañoo fëlandoo. Bokk rawaan, bokk biddéew.
Waaw.
Ñu fëlandoo neex.
Dëgg la.
Doon ay artiste.
Dëgg la.
Xam nga ñun duñu ay jaayes, ay artiste lañ, ñun dañoo neex.
Dëgg la de, da ngeen neex de, nit ñi da leen di déglu di dajee.
Tubaarikàlla macha Allah, te maam Ndiaye dañoo bokk xol, muy lan? Xol bu laab, xol bu set. ak entière ak sincère.
Set, xol bu set. Dëgg la.
Yaa ngi dégg? Ba pare mu doon ku baax te Papichou, man gor laa, Jàllo laa sant. Te sama waa ji dafa gën.
Dëgg la.
Papichou, alal dafa sax ci xol. Barke Seydina Muhammad, daf may fekk ci amin ci salon yi di ma teral.
May ñëw ci programme mu di ma teral, te xuloon nañ fi, waxante fi lu ne.
Dëgg la.
Ba mu waree set, moom mii moo ko raxas ba mu set.
Dëgg la.
Invité ma programme am, kott ma, wan ma ni man jàppalu ma la dara. Wan ne àdduna ni man damaa bëgg Mamy Cobra.
Jàppalu kenn dara.
Papichou, man su ma goree dama ko war a bëgg moom mii.
Dëgg la de. Delloo nga Delloo nga ko cër bi de.
Ba xëy gaañu. Keroog ba mu feebaree, yaay laajal yaayam miis bu may dégg saa yu ma xëyee woo miis ak Pape Safa.
Dëgg la.
Lekkuma, naanuma, saa yu ma xëyee taal sama life, ñaan ba sama dënn tooy.
Loolu ñëpp fekke nañ ko.
Barke Cheikhul Khadim, damay ñaan ñu may dagg saaga, ma ne bëgg naa. Du ma tax a bàyyi.
Dëgg la.
Barke Serigne Fallou Mbacke, ndax nit boo bëggee day metti, waaye bul bàyyi te bul sóor.
Dëgg la.
Nit li nga bëgg bul ko nëbb, te man dama ko bëgg ndax moo ma bëgg, moo tax. Ndax man dama am fulla.
Nëbboo ko de. Nëbboo.
Maam du tey laa koy wax, yàgg naa koo wax. Dan ñoo jaxase woon, bu ñu jaxasewul woon ku ñu musa xuloo.
Waaye kaay, Mami Cobra, kaay moom la benn affaire Mun nga maa may foofu tuuti, Mami Cobra?
Mais barke Seydina Muhammad.
Barki Alaaji Fàllu Mbàkke laa la giñal, bu dee doom ju set wecc laa ma baax ba ba bëgg la, ànd ak yow te Yàlla rek tax, doon ànd ak yow te Yàlla tax, te bëgg la.
Dëgg la. Dëgg la.
Bu dee musuma laa bëgg, Yàlla naa suul sama ndey ak sama baay.
Dëgg la.
Waaye xam nga la laa lay njëkk a wax?
Aka leer.
Baal ma àq, nit ku baax nga.
Dëgg la.
Xanaa xamoo nit Nit dégg na ci nit ba bëggatu koo gis, te loolu moo ma daloon ci yow.
Baal naa la. Dëgg la. Dëgg la. Xam naa loolu, man rek nga bëgg. Barke Cheikhul Khadim, xam naa loolu de, billaay xam naa loolu.
Ndeysaan.
Moo tax man jàppaluma la dara. Déggoo ma de. Bul ma musa baalu àq.
Sénégal de jàmm rek a fi
Yow ba nga may bëgg du tey. Yow da noor jaxase. Yow bu nu jaxasewul woon, maag yow dañuy ànd di bokk ay conteneur, di daanelandoo ay conteneur, ndax li ñuy def dañ ko mën, ndax dañoo am te richesse su démb lan du nu tey, ndax lan jom ji. Barke Seydina Muhammad. Dañoo jaxase lëbëje ñu.
Cobra demoon naa ba bëgguma laa gis. Barki Seydina Muhammad, moo ndax nit ñi day leen def attention bu baax a baax a baax a baax a baax a baax a baax.
Dëgg la. Billaay. Billaay dëgg la, loolu du dara, ajaratu savon.
Alxuraanu Karim laa la giñal, dee leen def attention bu baax a baax a baax a baax.
Dëgg la.
Kii demoon naa ba bëggatuma ko gis.
Billaay ndeysaan Ndeysaan, ndeysaan.
Billaahi wallaahi wal kitaab, Yàlla la ka tax may wax ak xol laay waxee. Bu fekkee li may wax du dëgg, Yàlla bu ma fekk suba.
Dëgg la.
Man foowu Man nit ku baax laa, Mami Cobra, nit ku mën a partager sama alal laa, te nit ku la yéene woon laa.
Dëgg la, wallaay dëgg la. Nit ku gore nga.
Barki Seydina Muhammad Rasulullah. Waaye bu fekkee Bu fekkee ni man waxuñu ma ci yow ba ma bañ la, ba bëggatuma laa gis, Yàlla naa suul sama ndey sama baay, Yàlla bu ma amati dara.
Nit ku gore nga. Dëgg la. Dëgg la. Ndeysaan, billaay sama waa ji, gëm naa la, gëm naa la. Boo fi waatee nag damaa gaaw a jooy. Yow xam nga ma, damaa mel ne salaan.
Man du ma fen.
Barke alxuraanu karim.
Man dëgg rek laay wax.
Ndeysaan.
Billaay boo fi waxee dama fi ne jooyati ba tëdd. Barke Seydina Muhammad, maam yi àdduna juróom-ñaar yaa ci gën a vrai, yaa ci gën a baax.
Dafa vrai de, dafa vrai de.
Da ngaa vrai, da ngaa baax. Déggoo ma de, da ngay jéng waaye doo daanu.
Sama waa ji dafa vrai.
Yow da ngay wér jug ca kaw. Keroog ba ma solee ci set bu rose bi, keroog ba nga tanee, sa benn fans daf ma ko envoyé ne may sa ñaan gi nangu na, maam mi ngi ne péng te dina la set si.
Waaye Mami Cobra de moom Mami Cobra de moom mbëggeelam ci Maam Ndiaye adduna bi dañu koo seede ba toog.
Maam nga ñëw sagal ma.
Parce que maam Mami Cobra buy ñaanal Mami Cobra, buy ñaanal Maam Ndiaye, du xaar Maam Ndiaye fekkoo ko wala Maam Ndiaye bañ ko fekkee, da lay ñaanal foo fekk, foo nekk ak foo nekkul.
Nëbbu ma ko de. Wax ko dëgg Yàlla. Déedéet. Barke yonent bi.
Man seetaan naa ko lu dul benn du ñaar, lu dul 15 yoon. Damay seetaan sinabam, damay seetaan live.
Dëgg la.
Chaque jour day gërëm maam di la ñaanal.
Sama sinap chaque jour ma dugal ko ñaanal ko. Chaque jour.
Kon jeex na.
Ndeysaan.
Mami chaque jour dama koy seetaan sinap, mais chaque jour mu ñaanal la, chaque jour mu gërëm la.
Ndeysaan, wax wàññi.
Papisu xam nga kañ laa bëgg Maam Ndiaye te duma ko bañ.
Yombal xëyam dina metti de, Mami Cobra.
Tey laa la wax secret bu doy waar.
Mooy ban?
Koro yombal xiyaam dina mitti. Man de koro yombal xiyaam.
Waaye boobaa yàlla xam nga bëgg Papisu Ousmane, xam nga kañ laa bëgg Maam Ndiaye, ma koy seedeel sénégalais yi.
Rawal, rawal mami.
Xoolal, xam nga kañ laa ko bëgg? Damaa def anniversaire Thiès, mu ba lépp, mu bàyyi lépp ñëw taxawal ma,
Rawal.
Laa
dooleel ma, jàppale ma, yëkkati alalam jox ma, ñuy ànd ànd bu neex. Barki Seexul Xadim, ñu tëgg lu neex, àdduna bëgguñu. Su ma ne VG mu ne ajaratu savon bu xëy rek laay fam taal di dëbb réew mi, ma xëy rek ñu taalandoo di dëbb réew mi. Tubaarikàlla, lépp neex, ñun ñëpp nag, xale yëpp di ànd, lépp neex. Ñu xëy xëy rek ñu jaxase ñu, lëbëje ñu. Waaye anamu tey jeex na. Àdduna lu dul jeex maam amul, lu dul dëgg du yàgg. Dëgg dafa jël escalier, fen jël ascenseur, moo tax mu gën a gaaw. Waaye barik dana jëpp la, da ngay wér ca kaw, jëpp la da ngay tane ca kaw. Yow doo koy daanu, ndax gémmiñ gu ñu xar rek def nga ci dara.
Dëgg la de.
Gémmiñ gu Yàlla xar def nga ci dara te séntu woo ci dara. Man bul toog ba xalaat ne jàppal naa la dara. Tey laa la gën a bëgg, tey laa la gën a jàpp. Malgré yàqante nañ keteme, ndax ku ne dañ laa gos, fekk la nga toog ñu jàpp sa taat sa xaaral ko ba nga génn wax ay waxi ñaaw yooyu réccu. Tey su ma rombee vidéo yu may xuloo weeg yow, dama ci jooy ba duma ko bëgg a xool, ndax lan ruus te lépp luñ la lépp rek dañ la Fekk ñu toog di liggéey suñu liggéey, ñu gos ñu, taal ñu, xabtal ñu. Boo ne rallit gauche, ma ne rallit droite. Ana mu tey?
Waaye Alhamdulilah ba loolu yëpp jeex na tey.
Jeex na. La.
Ndeysaan. Mami. Mami Ñàkk ñaan.
Tey jeex na tàkk. Barke Seydina Muhammad.
Mami dafa ñàkk ñaan, dafa
Waaw, dafa Tubaarikàlla, macha Allah, Yàlla won la maam fi mu toll nii, gis nga, xam nga.
Mami ñàkk ñaan.
Amul ku lay naxati ci àdduna. Li ma lay ñaanal mooy Yàlla nga gën a dëgër, Yàlla nga gën a wér, Yàlla nga gën a samp. Te maam, bul tiit. Yow bul tiit. Gis nga fii laaw moo fi nekk, mooy laa ilaha illallah shadna Muhammad Rasulullah. Ku dul moom nekkoo fi.
Dëgg la.
Déggoo ma de, bul xof dara. Fii yow yaay Sénégal, xale yow la ñu bëgg. Xale yi ñun ñi ñëpp, jànk jeeg njagamaar, koo xuloo la koo jubul, ñëpp yow la ñu bëgg, ndax dafa am lu nekk ci yow muy baax.
Loolu de Yàllaa ko def. Ku yóbbu noppalu de.
Dangaa baax. Tey ji am na noo doon mel.
Mami, Mami, dogguma la de, mais barke Alxuraan karim.
Man duma seq ak yow xaala wala kasira.
Fii xoolal, fii Europe fii Europe fii ay produit Mame Ndiaye Savon moo fiy daw fii Europe fii.
Xam nga man li nelaw ci yow saa mi ngi ci man ci fulla, fayda, gaynde, personnalité. Mais da nga baax.
Barke Cheikhul Khadim laa la wax.
Sa baax la la ñëpp bëggee. Maam, amoon noonu barke Seydina Muhammad.
Déedéet.
Yow kenn bañu la. Da ngay xuloog nit ki sax, fekk ni da la bëgg ci xolam, ndax da bu wéetee dina ne bis jot na, maam defal ma lii. Kon yow amoon noonu, xanaa ku soxor ak ku la yéenewul, ku Yàlla mayul, kookoo lay bañ. Mais yow amul nit ku la bañ ci àdduna, ndax da nga bëggaabal. Li ma lay ñaanal mooy Yàlla defal la jàmm, bàyyi laa fuu moomu la Yàlla booleel, musal la ci musiba, suturaal la, musal la ci balaa.
Amiin. Amiin.
Lépp loo xam ne nekk na ci sa xol bi nga bëgg ko, yal na la ko Yàlla defal ci baaxaay Yàlla, ci daraja Yàlla. Bu dee satu tuur laa, satu jalañ laa, maa ngi la koy ñaanal. Sa jaaro or yi nga tekkatoon muy rafet di briller, mu doon ñëpp di gën a soxla.
Bilaay. Bilaay.
Yàlla nga mel noonu, kawee noonu ci àddina, ci barki Serigne Fallou Mbacke. Maa ngi wàcc nag ndax damay defar reer, te su ma fi yàggee sama xol day tooy.
Allahumma amiin.
Papisu,
Ndeysaan.
Kontaan naa.
kontaan naa torop, jërëjëf. À vie yow.
Kontaan naa, mami, Jërëjëf.
À vie, déggoo ma de, te maa ngi yow boo
VIP à vie de, à vie rek, barki Maam Serap Fall.
Alxuraanu Karim fini. Xam nga lu may ñaan di sekk teraanga ay millions, mais kantaaka am mami joxal maam, jamais, c'est fini loolu. Barki alxuraan, jàmm ci yow.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Lii de, gis nga lii, ku mu dawul yaramam saf yaram du daw.
Papichou, léegi damaa bëgg ngeen may ma tuuti ma wax la.
Ñëwal.
Papichou, xam nga ni man duma nit bu foofu.
Déedéet.
Yow bu fekkee yow ñi may seetaan, bu dee xamuñu ma sax, yow xam nga ma.
Dëgg la.
Ndax maa ak yow ñoo nekkoon.
Dëgg la.
Papichou, man bu fekkee ñeme naa jël dank bu tàng teg ko ci sama loxo nawle, Yàlla na ma Yàlla jël tey. Man duma def lu bon, duma wax lu bon. Papichou, man la xale bu njëkk a taxaw ci internet waat, dóor loxoom ci kaamil ne bu fekkee ni mës naa dem ci sëriñ yóbbu fa sama nawle, Yàlla na ma Yàlla rey.
Loolu de yaa ko fi njëkk a waat.
Te ba nii ma toogee laa la giiñal, bu fekkee mës naa dem ci sëriñ toog yóbbu fa sama nawle, Yàlla na ma Yàlla rey, Yàlla bu ma ñibbisiwaat Sénégal. Barki Seydina Muhammad Rasulullah, man nitu kase laa. Mami Cobra mii, dama leen di expliquer lu garaaw, dama koo bëgg te Yàlla tax.
Barki yonent bi.
Damaa toog seetaan vidéo am. Xam nga ban vidéo am laa seetaan bëgg ko? Du VG de.
Ah.
Mooy bi ñu naan kooku yóbbu na xaalis bi, mu naan ko mi ngi ci Auchan bi, mu ne ko Auchan daal di sànni. Ma télécharge vidéo bi di ko seetaan.
Dëgg la.
Suy direct, ma dagg sama direct di ko seetaan, mu ni fees dell ci sama téléphone bi. Barki Seydina Muhammad, ma bëgg ko te Yàlla tax.
Dëgg la.
Ma dem Gàmbi tase ak moom, ñu kottante ka fooreetaan. Ma bëgg ko te triste wu ma ci dara. Bu fekkee triste naa ci, Yàlla na ma Yàlla rey.
Yow doo tricher.
Ma bëgg ko te Yàlla tax. Bu fekkee bëgguma ko, Yàlla na ma tax. Mais Sénégal moo nekk dëkk boo xam ni tey ñoom bëgguñu Maam Ndiaye. Maam Ndiaye ku mu jege wala ku mu bëgg, dañuy jëm jege ji la pour géeree la Maam Ndiaye. Moom tamit mu doon naxa sa xëng mel ni Maam Ndiaye Savon. Waaye heure bi bu fekkee ni man ak moom waruñu woon a dem di signer contrat yi di dëbb réew ba mu mel ni suul ak ba jëkk, lu ma la waxati bu ko gëm. Moom sëtu galañ la la wax. Man li may wax ay ma koy dee. Papichou, man du ma nit.
Dëgg la.
Man ku ma laal ba ren di déwén te doo ko gis, ma xam ne awma dara ci Serigne Fallou Mbacke, te Serigne Fallou rek laa yaakaar aller ak retour. Ba ma feebaree, Serigne Abdou Karim laa dem toog diis ko sama soxla, mu ne ma demal, liñ la yan dafa diis, waaye di nga wér. Ndax man sama xol bii Serigne Fallou rek moo ci nekk. Papichou, dama yeewu jooy ci Serigne Fallou, jooy ci Serigne Fallou, te man bi ma nekkee taalibe Serigne Fallou yàggul. Mais Yàlla rek moo tax may wax. Mu xulloog Mami Cobra mi, ñu waxante lu ne, yàqante lu ne, defante lu ne. Waaye teewul ba tey dama koy seetaan, tax nit xol du bëgg di bañ. Bu dee yéene naa ko safaan, Yàlla naa ko ci jiitu. Waaye nit ma leen wax sénégalais pour ngeen déglu ma attentivement, dootuma wax luñ may xeebe, dootuma wax loo xam ne dañ naan waxati na. Waaye moytu leen bu baax a baax a baax a baax.
Dëgg la.
Nit a ngi ñëw ci nit di wax ci nit ki, wax ci nit ki ba kooku bëggatul ki ñuy wax ci moom.
Mamy Cobra dem naa ba bu reetaanee sax ma ne reetaan bi du dëgg. Dem naa ba Mamy Cobra bu waxee du ma mën a gëm ay waxam. Dem naa ba Mamy Cobra yàq nañ sama xol ci moom ba bëggatuma koo gis.
Waa léegi loolu noonu yëpp.
Bi problème yi amee, Papiso, daa toog di seetaan ay vidéo Mamy Cobra ni muy reetaaneeg yooyu, sama xol bi metti. Ma ne nañ def très attention, def leen très attention. Ku mën a moytu na nga moytu. Xanaa xamoo nit a ngi dox ci mbedd baax a baax a baax a baax, ñàkk dignitéem ndax doomu aadama.
Léegi xaaral maam, léegi nag xale yi nee nañ ma Papichou changé le débat bi. Léegi nañ changé débat bi. Léegi maam, temps yi sa xeetu jongo ma nanu ci waxtaan parce que ëpp na.
Non.
Ëpp na.
Non, xam nga lu tax ñu naan leen changer débat bi? Ñoom dañoo foog ni man damay xuus. Ma chérie, loolu man maa ko mag. Man tollootuma fu may xuusee.
Waa léegi waa
Déglu rek.
Xam nañ
Papichou, man tollootuma fu may xuusee wala may wax n'importe quoi wala may wax luñ may xeebee. Loolu xalaatuma ko ci sama àdduna.
Moom sant Yàlla.
Gis nga nii ma toogee, nii laay toogee, waaye wax ci sa mbaaxuwaay wàññiwul ci sa mbaax dara.
Dëgg la, dëgg la.
Sëñ Fallu. Te kaas yee wute ku xëy guur.
Il fallait que ma wax ko parce que dama nekkoon nit koo xam ne dama réeroon.
Dëgg la.
Mais am naa droit ma waxal ko lu baax parce que man xam naa man te bu ku wax lépp doon wax kat.
Dëgg la, dëgg la.
Xale yi, xam nga lu tax ñu lay wax loolu? Sama waa kim bi la, dañoo foog ne damay wax wala loolu leen.
Non, ñun ñu la bëgg, ñun ñu la bëgg xam nañ ne Mame Ndiaye Savon
Bu leen xalaat dara, bu leen xalaatati dara ci àddina, ndax man dinaa toog teesanteeti ci internet wala may wax n'importe quoi wala may taal sama live di fëgg sama dënn, di sama caq di yëngu. Xale dàqu maa wax, bu may wax du ma tag, te lu ma wax du ma ci delluwaat. Xale yëpp dama leen di lekk ci wax, waaye man maa dul defati loolu.
Non, loolu yaa ko mag sax. Sant nañ Yàlla ba ñun ñu la bëgg xam nañ ne Mame Ndiaye Savon mu démb meeg Mame Ndiaye Savon mu tey bi am na différence. Te dañuy ñaan ci barki Seydina Mohamed Yàlla na wéy, te ñun xam nañ ne day wéy, parce que nag tubaarkàlla ku fot ci ndab fotaat ci loolu du fot, du kii du fot bëgg lekk la. Te xam nañ ne sa maturité léegi nii kontaan nañu si trop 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 trop. Te parce que nag lu bëgg nit dafa metti. Ñii dañuy xuloo ndax Mame Ndiaye, ñii dañuy xeex ndax Mame Ndiaye, ñii dañuy tongoo ndax Mame Ndiaye, ñii ngi toj ay télé sax barki Seydina Mohamed ndax yow sa jëmm. Li nga ne léegi doo nit, loolu Yàlla moo ko def ci yow. Te dañ lay ñaan Yàlla sàmm la, Yàlla may la gudd fan, Yàlla may la wér, Yàlla bàyyi la fi bañ lay weer di la weri. Bëgg nit nag dafa métti te dafa foor. Yàlla moom mooy seet ku ko neex mu ubbi xolam dugal la ci. Te Yàlla def na ne adduna bi yëpp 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 dañ laa bëgg te Yàlla tax. Donc nag ñun ñëpp nañ ko boole ñaanal Ousmane, nañ ko ñaanal Yàlla may ko gudd fan, may ko wér. Di kontaan aussi ci Mame Ndiaye ak ñi bëgg Mame Ndiaye ñëpp.
Dëgguma la de mais Yàlla bu la Yàlla dog gis nga Papichou Gis nga àdduna, Yàllaay xool koo neex mu def ci moom li ko neex.
Dëgg la.
Te Mame Ndiaye addu Mame Ndiaye si international la, barki alxuraanu karim. Est-ce que xam nga diaspora bi ñoo, diaspora bi sax laa wax, ñoo gën a xam sax Mame Ndiaye que Sénégal.
Ñoo ko gën a bëgg. Ñoo ko gën a bëgg.
Papichou, fu ma doon tëggee keroog, wallahi azim, dama dugg xoolal gis ay produits yu Mame Ndiaye Savon foofu, barki Cheikhul Khadim. Xam nga ne man du ma fen wala man du ma wax li nga xam te ne moo nekk ci man, parce que man Man awma sax temps boobu, man du ma dugg ci live, musuma dugg ci live kenn di wax ay lii ak lii ak lii, parce que talu ba ko.
Yow doo waxantu, yow say wax sax bariwul. Dëgg la.
Mais maam moom Yàlla moo def man ma bëggal ko sama bopp, barki alxuraanu karim. Mu nekk nit ku baax, mu def nag benn geste.
Billaay wallaay.
Geste boobu laa ko jàppee, geste boobu. Da nga ñëw tournée bi, ñu toog ay 6 mois, benn korité ma am ku ma doon déposé buntu atelier ma. Ma gis ko, ma dem nuyu ko, maam joxe di xaalis bu bari, may ñibbi. Barki alxuraanu karim, man dama tiit. Ma ne ko: "Mais maam, lii pour lan la?" Mu ne ma: "Non, non, yaa ko moom." Ma ne ko: "Man ñëwuma, ma ne ko man ñëwuma fi pour xaalis, dama fi ñëw juste dafa am ku ma doon indi fii, ma wàccee ko, ma ne xaama ñëw nuyu la, ziar la."
Yooyu lay def.
Xam nga mu nekk nit ku baax, nit ku oyof, barki alxuraanu karim.
Dëgg la.
Bul tiit, bul ragal, kaas yaay wute, waaye ku xëy guux. Gis nga li Yàlla ci yow, doomu aadama mënu ci dërëm, barki Cheikhul Khadim. Yàllaay xool ku ko neex nag mu def ci moom li ko neex. Yaa mujjee ñëw, yaa gën a siiw tey jii. Kuy toog di TikTok wala kuy toog di live, à cause de yow la. Kenn xamu ko woon. TikTok bu doon fay, maam yow lay fay, parce que yow yaa xàll yoon bi, yaa leeral yoon bi. Barki Cheikhul Khadim, yaa na la Yàlla defal jàmm, Yàlla bàyyi la ak sa jëkkër fu bàyyi la ak sa tim. Xam nga Yàlla yokk xewal yi ba mu nekk, ba mu dem ba nekk Mame Ndiaye partout, mu nekk Mame Ndiaye France, Mame Ndiaye Amérique. Mame yow de, yow maam, yow laa xoolal, doxalal rek, yow doxalal rek nga gérer, xam nga. Yàlla defal la jàmm.
Yow kontaan naa.
Jaajëf, merci beaucoup. Lico, maa ngi lay ziar. Maam, kontaan naa.
Kontaan naa bu baax a baax.
Jaajëf Papichou, déggo.
Yal na la Yàlla defal jàmm.
Ok Ousmane, ñu déggoo.
Amiin. Ñoo far, jaajëf.
Ba en tout cas dañuy Man mi sax damay wàcc.
Waa Savon.
En tout cas daal ñun kontaan nañu.
Message ma ci suuf.
Waaw, naa la message léegi. En tout cas ñun kontaan nañ, ñun ñi nga xamante ne dañoo bëgg Mame Ndiaye, ñun ñi nga xam dañuy xeex ndax Mame Ndiaye, ñun ñi nga xam dañuy xoolu ndax Mame Ndiaye. Mame Ndiaye Savon bi ñuy gis nii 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 nii, ñun suñu xol sedd na ci, parce que gis nañ maturité, gis nañ maam bu gën a am personnalité, gis nañ maam bu boolewu dara ki wax. Te sama waa ji nag, tubaarkàlla, bu sàllat ñu ko soti baa bi sax du ko wodd, mën naa faj biir, mën naa faj biti, waaye tekk gi nga woote nii, ñun kontaan nañ ci, ñun ñi la bëgg. Nga xam ne tubaarkàlla, man de barki Seydina Muhammad, Mame Ndiaye Savon bu laajoon bakkan, billahi wallahi wa taala, Khalifa Ababacar rek laa gëm. Maam bu laajoon bakkan, man moo tekki sama bakkan, man teg ko, man Papichou maa ko wax. Mame Ndiaye Savon bu laajoon bakkan, billahi wallahi taala, ma génne sama bakkan teg ko. Du ma continuer nag parce que sama xol mën na fees. Maam, nan déggoo après, maa ngi wàcc.
Waa, baax na.
Maam Ndiaye.
Waaye kenn ma waa ji de, barke Serigne Touba, Jibi Gaas gise maabo.
Maamu Namu naa la nag, barke Serigne Saliou, sama waa ji.
Waaye Pendo moo bon, Pendo woowu ma de ba ma feebaree, Pendo maa ko bàyyi.
Lu tax loolu?
Patron.
Eh eh eh, daf feebar, feebar bu metti.
Yow li joo bul wàcc de.
Ah, xaaral ma tëj
Woowu ma de ak ni ma ko bëggee di ko woo.
Maam.
Jibi gisee, xam nga kan moo ma gis, xam nga kan moo ma gis di jooy jooy yi metti?
Waaw.
Jabaru Demba.
Eh, kala Fatima.
Jabaru Demba ma gis, ma moo ñëw salon Amary, ma ñëw fa ne salaamaaleykum rek. Bu gis ma di jooy, kenn mënu ko, di jooy jooy yu metti yoo xam ne.
Ndeysaan, ak la bëgg nag.
Feebaroon naa di sama waa ji, dégg naa nga may taf rek fu naan ma Jibi Gise saa bu xëy di la taf. Waaye Jibi Gise, man lan laa def, man lan laa def, man lan laa def ba defoon? Moo ngi reetaan.
Bilaay bilaay bilaay, ba kaa moo la Pendo moo la gën a feebar, dégg.
Mbaar boobu daa yëy ay sagaram.
Waaw, yooyu dafa yëy ay sagaram, dafa feebar, bilaay wallaay taala.
Moom dèjà wéru dafa dof.
Yee, Pendo mooy loolu de, mais naka mu nag, naka foofu?
Waaye Pendo moom day yàgg rek, mais dina mës a dof. Xam nga lu tax Jibi Gisee?
Waaw.
Pendo gisee, bu gisee ay lëg daawur comme ay kii nuñ koy waxatee, ay ndëpp. Daf ma koy envoyé, ma fecc ci ba ne saa yi, moom mu fecc ci ba ne saa yi, gàtt gàtt. Man moom, man day yàgg, mais dinañ ma mës a ndëppal man, ndax bu ma rombee ñuy way lëg daawur wala ak rek, dama cay fecc ba ne saa yi. Man moom dof bu neex laa rek.
Xoola, xam nga lan moo neex? Démb laa doon seetaan seen concours bi. Pendo avant moo gagné, woo na borom sabar yi ne leen pour ñu tegal ko lëg daarul mbay. Démb damaa ree bay bëgg a dee, barke yaa. Xoola, démb laa ko seetaan, démb seen togg bu njëkk ba. Kii Pendo dina ma set na yee.
Pendo sa yaay ne jooy na jug ci moom. Man ba ma dofee neexoon na, waaye Pendo. Sama jëkkër a ngi Ree bay saw.
Pendo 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 mooy loolu. Mais naka mu, naka foofu nag booy? Namm naa la nag. Lan?
Wala laay reetaan fu daf may jég-jég saa rek daan na ma: yow Mame Ndiaye, sa feebar bi dañ ko nee na dañ ko fàtte comme ça def cassette, dañ ko waroon def vidéo.
Sama xarit bi rek noonu la la mere, sama xarit bi noonu la la xoole. Keroog ba tey loolu lay waxtaan ci yow. Keroog ba mu ñëwee, ba ñëwee kër ga, ba nga tiim ko ne ko: eh yow, góor naka lay takkee jaaro? Sama xarit ma.
Mais xamoon na ni damaa feebar.
Non, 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 dëgg la, xam na ko. Xoola, fu ñëw na ba ci moom na ko nii: xoola, waaw, yaa ma gën a xam. Bilaay, ma ne ko non, Maam Ndiaye daa am tak sagam.
Naa la nopp de.
Barke Seydina, mais yàlla la yàlla defal jàmm.
Kee la laa ko wax.
Non, bilaay, na ko góor xoola ba pare. Yow waxoo ma ko de, maa ngi takk ay jaaro de. Yow, man maa la seet si, man maa ànd ak sama xarit. Yow nga tiim sama xarit bi naan ko nii: eh yow, góor naka lay takkee jaaro? Sa jaaro yi dindi ko. Non, xoolal, non, fu daa rek bi bëgg a dee. Barke Seydina Muhammad, maam yow.
Yaa mu dégg naa fu nee na mu ñëw ba ci moom ne ko comprendre ko.
Eh maame, maam, man ñëw naa di dugg si salle bi, ñëw naa di dugg si salle bi, nga buux ma, ma génn, parce que alxuraanu karim wala waaye fu barke Seydina Muhammad.
Waaye dégg nga sama def gi neexoon na waay.
Non, yow mi sa dof bii man jaaxal na ma de.
Mais fu nee na ma saaga la ay nay.
Billaay, nga saaga ma nday, billaay wala taala. Xoola, xoola, fu nee na ma, ma ne ko: yow doo ma bàyyi maam ni nga ma wax, yow bàyyi ma yow, billaay.
Dégg naa ku ma saaga rek fu ndeysaan day daw dagaale la daan ne la comprendre ko.
Waaw, pourtant nag xoola, xoola, xoola.
Léegi xam nga lan moo neex? Dégg naa bi ma feebaree, daal estalage laa doon bañ, góor gu sol daal estalage. Xoolal, sama papa naan da
Léegi nag sama papa daa dem ba xam loolu. Fu bu solee yëre daal estara, mu naan ko dindil, dindil, dindil daal estara di nga sol, dindil daal estara fu bugguma daal estara. Boo feebaree looloo neex sama papa. Fu xam nga dafa am ay daal estara, ceraxu estara. Dégg naa mu ko gisee daan ne leen góor dina sol daal estara, yuux ñu dindi daal estara.
Non, dama ree ba bëgg a dee.
sama feebar bi neexoon na waay. Mais man lii lu tax defuñu ko vidéo?
Billaay wala
Looloo ma feebar. Sama yaay de am na ci ay souvenir.
Non. Fu moom Fu moom bu yeboo nga sal fu, ah, xoolal fu dafa énervé. Xoolal, pourtant ñëw nga ba si moom nga ne ko man ak Jibi dañuy saagante, man ak Jibi dañuy saagante. Ma ne maam, maam, Yàlla may na ko.
Fu nee na demoon na, fu nee na moom, fu nee na moom demoon na moom it bay waxtu.
Ah.
Ay waay.
Maam, yow daal, yow daal, yow daal, yow daal.
Lii daal dafa neex.
Yow daal, yow daal, yow daal, yow daal, man xam nga kan moo ma jàpp? Ami Ndiaye. Yow Ami Ndiaye moo la génnee si yëpp, parce que xam nga la may pare yow liggéey bi nga war a liggéey bi yëpp.
Mais Ami Ndiaye imbécile la. Ami Ndiaye, dégg naa fu da ko doon bëgg a noq bi ma feebaree. Dégg naa xam nga nan lay def, day bàyyi ba ma génn ci appartement bi rek mu naan saqajaa maqajaa.
Bilaay.
Lico, lico.
Liccoo waa liccoo, dégg naa dama ko doon becc.
Li
Liccoo, ubbi sa micro waa.
Li jëw li
Dara ñu moom garaaw lañ bàyyi.
Moom bëggul liccoo, bëggul may nettali sama feebar bi. Waaw.
Looloo yëpp garaaw.
Dégg naa dama doon mbéj liccoo tell.
Ay waay.
Ndeysaan Ami Ndiaye waaye Liccoo, Ami Ndiaye dinaa ko noq bu ma ñëwee de, Ami Ndiaye.
ay détail. Yow ñu ngi door yi place ba dafa bari, boo rawee la garaaw la ñun moom waa place ba moom mënuñ ko dégg, mais garaaw bu nettali bu def dara.
Non, Ami Ndiaye. Ami Ndiaye.
Waaye Ami Ndiaye bu ma ñëwee dinaa ko noq.
Ami Ndiaye moom nice.
Déedéet.
Ah.
Ami Ndiaye naa ko noq ji bi gis xam nga dégg naa lan la daan def. Dégg naa dama naan sañse sañse yu ñaaw a ñaaw a ñaaw. Dégg naa bu ma génnee xam nga lan lay def, day taxaw ci buntu appartement, bàyyi bu ma génn mu naan sa xajaa ma xajaa. Dégg naa ma topp ko naan ni
Te lu da doon vidéo nag, dégg nga, wax naa la ko, dégg nga.
Non mais gaawal ñibbisi nag, gaawal ñibbisi nag, sama xarit bi nag la mu lañ la rek.
Ami Ndiaye naa ko ñuus de, Ami Ndiaye.
Bilaay bilaay, mais amal jàmm waay. Eh maam, kontaan naa, dégg nga. Yow après ñu déggoo.
Maabo.
Dinaa la woo incha Allah.
Non Liccoo, liccoo lu neexee nii dootul amati ci àddina. Nee naa leen yéen lu tax lii daanoo leen ko vidéo di ko téye, lii mënoon ngeen ko vidéo di ko téye.
Ami Ndiaye de mu ngi si ay vidéo. Ami, ana grand bi maam mu may message suuf sànq ba léegi. I grand bi yaa na waate nag si tay yi.
Grand bi de lu mu rate woon mi ngi koy dabu.
Day daw nii.
Waaw, nii nag mu ne sa kanam gi nag nit ñi gis.
Ay grand bi, un bisou, dimbali ma ci benn savon, dimbali ma ci benn.
Ba pare dégg naa ma feebaree dama ko doon wax fóon 5 minutes. Ay waay, ay waay, ay waay, waaw man lan laa war a def? Man lan laa def? Yàlla moo war a def.
Bu am la ngay mos a def. Gis naa wàcc sama xaalis, xam nga dama déggal sama xaalis, fàtte ma ko fàtte damaa déggal sama xaalis ba pare fàtte ka laa ko jox.
Waaw.
Moom mos a wàcc ma déggal sama xaalis di wër ka laa ko jox, lu ci ne ma ñaari dox mënuñu fee ànd. Ma ne ko sama xel bi mooy tëb. Ma ne ko dama jaaxle.
Li soo yow yaa wax loolu fu.
Billaay moo
Eh, waxuma ko maam, dama ne ko yow maam bi su taree yow moom dama lay yóbbu hôpital parce que yow état sa xel bi
da lay yóbbu wala boole.
Dégg naa da doon waxtu ndeysaan, dégg naa da daan waxtu, dégg naa da daan taxaw sax di nelaw.
Laa damay yónnee ko amee grand bi lan la gaa mu ne ma sama xaalis kan laa ko jox, ma ne ko sa xel bi dem na de, dimbali ma ci rek.
Ay waay. Nee na nga ne ko ñaari dof mu du.
Eh, waxuma ko loolu, waxuma ko loolu maam, day jaxase.
Léegi xam nga lan moo neex bi ma nekkee dafa nari mbaa fàttaliku ma fa dara, ma naan ko ma yeewu ma ñëw ma koy laaj naan ko kan laa doon fanaandoon dafa nari mbaa, mu ne man nga doon fanaandoon, ma ne ko fan lañ doon fanaan, ci basang wala ci lal, basang wala ci lal. Ay waay li coow lii de xoolal.
Non maam.
Xabaat faal, xabaat faal lan laa ko def moom ba ma feebaree.
Xabaar.
Ah waaw, mën nga ko tëggal, mën nga ko tëggal wéew.
Waatal.
Billaay tëggal yi métti yoo.
Ah, nee na xabaat faal mos naa koo tëggal xoolal xaw ma dara noonu lu neexee nii barki Seydina Muhammad dootul am ba korog yo mar.
Xamuma.
Mais fu lii munoon ngeen ko vidéo di waaye taloo leen vidéo.
Tale guddi gi ndeysaan maam billahi fuuy sa muy nelaw nii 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 maam fu du nelaw une heure de temps barke Seydina Muhammad.
Nelaw de. Baa ma jël mama Jaata ndeysaan, mama Jaata.
Mama Diatta tamit xamul woon ni damaa feebar. Dégg naa mooy vocal rek naan ma bàyyil ñi ngay tudd. Xanaa xamoo woon ni damaa feebar? Wala kii du Mama Diatta?
Man la de, maa ngi nii, na nga def?
Maa ngi nii, Mama Diatta.
Ci doone.
Maa ngi nii, yaa ngi ci jàmm?
Xanaa ndam mooma.
Namm naa la kay, foo nekkoon?
Maa ngi fi kay, danga maa bàyyi rek.
Bàyyiwu ma la de, déglu ma, xam nga lan moo ne, xam nga sa téléphone bi bu ma feebaree dañ ko téewoon. Dégg naa danga daan woote rek naan kii na bàyyi ñi muy tudd. Yow xamoo woon ni damaa feebar xanaa?
Xam naa ko kay. Mer ma jàpp rek, mer ma jàpp rek, mer mer.
Léegi laa doon man seen message yi laa doon li, léegi naa sa message nga naan Maam Ndiaye bàyyil ñi ngay tudd. Ma ne waaye yow kii neex na de, xamul ni damaa feebaroon.
Xam naa ko de, mer ma jàpp rek. Fu maa ngi lay nuyu bu baax, di la ziar.
Maa ngi lay fay, maa Jaata, maa ngi lay fay bu baax.
Di la ziar bu baax. Tey ñu ngi nuyu suñu doom ji ci suuf, maam.
Waa.
Xam nga la laa lay doyee.
Aha.
Di nga am doom bu jigéen. Incha Allahu rabbi. Mais dina nekk nag fin décembre yooyu.
Ah.
Waaw, soobee Yàlla ak yonent bi, dégg nga. Waaye bu amee noppil nag ngir Yàlla, jëmmi Rasulillahi, tëjal gémmiñ gi rek, mayel patt beeg organisé.
Laa ilaaha illallah, kii rab yee ko tënk fan yi. Kii rab yee ko tënk, moo tax kenn gisatu ko.
Dimbal ma rek, jàpp ci, jàpp ci ngir Yàlla, dégg nga, ngir Yàlla maam, ngir Yàlla, bu amee rek noppil, mayel patt bi, jàpp ci rek, dégg nga, maa la ko ñaan.
Kii ma gën a jàppal.
Rasula, yow doo nit, yow vrai rab nga, war ci yonent bi, vrai rab nga.
Jaay de waa jaata ree naa la neexal
Ah, dama wax dëgg bi, dama wax dëgg rek, jàpp ci rek, dégg nga.
Yow Mama Diatta, lii kay tax nit ñi gëj laa dégg, sa rab yee la tënk fan yi da yow it, yow mii.
Déedéet, dama am sama benn xale ba ma wóolu, jox ko sama compte TikTok, sama.